Abou Diallo, Modou ak Omar Sow, ñoom ba tey ña nga desandi ci loxoy yoon, ndaxte liñ leen di tuumaal daal ci ay propos yoo xamante ne ni wàllu boddi konte la, yoo xamante ne ni daal ci discrimination ethnique, mu nekk ay mbir yoo xamante ne ni looloo leen téye ba tey. Assane, yaa ngi wax démb poste ba mu supprimé mën na bañ a def impact ci mbir yi, waaye daal mel na ni moom Omar Sow mu ngi fa desandi. Ardo Gningue moom ñibbi na këram démb.
Waa, am na solo. Ki ñibbi këram nu mu tuddati sax?
Ardo.
Ardo boo bokkutoon ci mbir mi.
Ardo kii la amal problème, Cheikh kii.
Maanaam moom Ardo. Cheikh Omar Diagne dafa waxoon ci mag ñi.
Omar Diagne, waaw.
Si tirailleurs yi xuma. Bi mu si waxee moom mu am ca ko sa bokk, mu daal dem bind plainte, dem plainte Cheikh Omar Diagne. Bi mu plaintee Cheikh Omar Diagne nag, nee na daa toog ba yàgg rek ñu woo ko téléphone ni ko kaay, mu ñëw, ñu diglu ko, ni ko yaa plainte Cheikh Omar Diagne? Mu ne waaw. Ñu laaj ko lu tax nga plainte ko, joxe na ay argument am, nee nañ ko demal digluñu, mu daal di dem. Kon loolu bokkut ak mbir mi, moom dafa plainte ñu woo ko di ko laaj si mbirum Cheikh Omar moom nga xamante ni plainte woon na ko moom moomu di Ardo. Maa ngi koy dégg sax muy publicité expliqué naan ma Cheikh Omar ñi ko plainte bari na, waaye kenn woowu ko, waaye man ma ko plainte léegi mu ngi toll si un mois rek woo nañu ma. Loolu nag du caageenu yee dañ ko see wërta woo wala dara, mais daal na jàpp ne léegi yoon am na, plainte na, woo nañ ko, laaj ko, diglu nañ ko, ma nga toog di diglu, xaw ma kan lañ ko war a woowaat pour mu leeral ci loolu, ndax moom daal si disposition la gaa yi nekkoon. Bu dee nag si ñaar ñii nga xamante ni mooy kii Diallo, Abdou Diallo, man li ma jàppoon rek laa jàpp, ndax am naa yaakaar ne ni muy doxee su ko continuer si mbir maat ni mu expliqué, man jàpp naa ni gars yi dinañ ko defee, mais bu ñu ko defee ñu ngi koy ñaan Yàlla bu taxawee ñu mën koo bàyyi mu dellu si njabootam. Omar Sow it li ma waxoon, bu dee texte bala moom du kenn du ko defee rek, damaa wóorut nag ba xam émission ba am déet, mais bu dee texte ba moom mën naa bañ a sori, ndax loo xamante ni bind nga ko ñun la yaa nga gaaw supprimer ko, kooku boo taxawee buñ nee laa Gars yi bi mu ko bindee bi mu ko supprimer benn la.
Ko wax yaa.
Kooku nag boo taxawee ak siis bi da nga jégglu, boo taxawee ak policier bi la arrêté da nga ko jégglu bay raam, xamal ko ne ko lii njuumte la, dama ko supprimer waat sa sensé. Ndax nit ki si loi yeeg yooyu yëpp boo bindee dara, boo demee ñun la lii yaa ko bind, xool ko sa paas gis ko si, bokkut ak buñ ne lii yaa ko bind nga ni waaw maa ko bind, waaye dama ko bind léegi gaaw supprimer waat ko. Daan yi du benn, mën nañ ne see bañ a daan. Loo xam ne da ngaa daw say responsabilité bokkut ak loo dawut say responsabilité. Li nga daw say responsabilité, yoon dana xam ne yow lii kat daw nga si say responsabilité laataa ñu lay woo. Même boo demoon ba àgg sax daw say responsabilité mën nañ laa bàyyi, waxuntuma laa nga daw say responsabilité laataa ngay àgg. Moo tax ma ne ginnaaw xam ma ba xam ndax mën naa am mbirum émission la, émission bala mën naa am yeneen ak yeneen. Xam naa danañ xaarandi ba xam bañ taxaw, mais ragal naa ne moom bu dee jéggulu rek Omar Sow moom danañ ko bàyyi mu daal di dem ñibbi.
Assane, looy mel ni ku fa nekkoon bañ koy déglu.
Non, dama koy li ma xam ma wax dama koo xam. Koo xamante ni laax si texte ba mu njëkk bind si laa sukkandiku. Man su ma bindoon dara gars yi ne ma yaa, man leen li du yaa, yaa taxul ma supprimer ko, dama am samay argument teg ko, am samay principe teg ko, li ma wax dëgg la. Ba bu ma demee si yoon nag ñu ne ma lii nga wax waroo ko wax, ma supprimer ko jéggalu. Mais moom xaarut loolu, àggut foofu. Moo tax ma yaakaar ne yeneen émission yi mu def ak disposition yi mu jëloon ak ni mu doon doxale, yooyu yëpp mën nañ ko boole. Ndax yoon it mën ngaa wax dara un mois duñ la woo, ngay wax di wax duñ la woo, bis buñ la wooyee dañu tàmbalee sa un mois ba fii lépp ñu la siy laaj, te yëpp it pour nga am si ay argument mën naa bañ a jafe. Joxe hélas.
Jërëjëf, am na solo Alaaji. Moom Omar Sow ak Abou Diallo, li leen di toppee nag bokk na ci ay propos yoo xamante ne ni c'est contraire aux bonnes mœurs, bokk ak mbirum ethnicisme yi ñu doon wax, di commencer di biral ay mbir yoo xamante ne ni daal bokkut ak suñu ay doxalinu réew. Mais Ardo moom démb dañ ko déglu, moom ba mu noppee moom ñibbi na këram. Gis naa ko sax mu def ab post ci X di wax ne dem na ci jàmm, ñibbi si ci jàmm.
Waaw, bon, loolu moom comme que Assane expliqué na la ci lim la ci expliqué. Peut-être que ni mbir yi bokkut. Moo tax mu ñibbiwaat këram.
Mënoon naa leeral rek.
Waaw.
Moo gën, comme que leeral na fële di wax kii ba muy bind di waroon na ko mën a leeral.
Bu ñibbi nooy def.
Post bi ma gis ne leeralu ci dara. Danee rek dem na ba ñëw.
Ñibbi waat naa bu ñibbi nooy def.
Comme que moom li Assane expliqué moom ci ay yëfi boppam lañ ko woowoon. Loo xam ne xam nga boo seetee am na ñoo xam ni soit mën nañoo wax ni lii ñoom lu ñu bëggoon la, way laa kon waroon nañoo, bu fekkee ne xam nañ, waroon nañoo njort ni ñii peut-être lii ñun lii tey luñ doon wut la. Man jàpp naa ni lii dañ ko doon wut, donc buñ ko amee defe naa dañoo war a sant. Parce que lii dañ ko noo wut la woon, parce que dafa am loo xamante ni bi tey boo dégloo seeni discours nga xam ni lii fii la jëmoon, maanaam ñëpp xamoon nañ ni yëf yi fii la jëm, parce que à chaque fois ñu ngi nekkoon ci pant boo xamante ni bi buñ ko bàyyiwut munta ñàkk nag, parce que boo seetee sax yoon xaar na lu yàgg a yàgg loo xamante ni peut-être waru ko woon a xaar. Et pourtant à chaque fois ñi ngi doon Gën a insister.
dañ doon di gën a insister.
C'est que sinon boo fekkente ni bi lu mel ni amul, day mel ni réew mi moom maanaam ñoom dafa mel ni ñun ñu ñëwoon ngir ma peese état bi, ndax état bu fort la wala bu faible. Jàpp naa ni loolu mooy li nga xamante ni bi mooy doxalin yiñ doon doxal. Xam nga, gis nga ma jigéen, dañoo nekk ci dëkk boo xam ni dafa am wax yoo xamante ni bi nit ñi mësuñu ko xalaat sax ba di ko wax, muy wax ji nga xam ni moom la ñu commencé ñoom di ko wax, nit ñi daawuñu ko sax xalaat, wallaahi. Comprendre nga? Léegi nag ñoom ñu bëgg a ñëw taxaw ne fang di ko wax, te loo xam ne bii musta daw ci bopp sénégalais yi, ñu jàpp ni dara du leen ci fekk. Kon xamuñu lii leen ci fekk nii seen ab liggéey la.
Waroon nañ ko xaar.
Non, seen liggéey la, war nañ ko xaar, parce que xam nañ ni lii ñu leen ci fekk nii, ñu ne téye nañ leen garde à vue, leneen mën na ci am sax, te bu boobaa tamit ñoom la. Xam nga pareen saay am na ñoo xamante ne bi te c'est sûr que ni képp ku leen bëgg jege leen yàgg nga leen a alerter, mais ñoom ñoo ko defut, ñoom ñoo respecté wutoon yëf yi. Xam nga pareen saay danañ fal ay nit, nga bëgg a làqatu, yow defe ne yaa ngi làqatu ci politique, permettre na la nga mën a wax lu la neex. Dafa mel ni loolu mooy li nga xamante ni bi moom lañ doon doxalee. Comprendre? Donc nag am réew bu fekkente ni bi dañ ko bëgg a jubbanti, teg ko ci yoonu siraatal mustaqim, nit ñi faw ko ñu am nu ñu mel. Mën nañu taxaw ñoom ñëpp, kenn forcé wu leen pour ñu ànd ak président Diomaye ak doxalinu premier ministre Ousmane Sonko, kenn forcé wu leen ñu ànd ak ñoom.
Déedéet.
Mën nañu am argument, wax seeni xalaat, mais ñàkk ay idée bu la dugalee ci fii nga nekk nii, loolu mooy wane ni yow amatoo loo wax. Ñàkk loo wax nag noppee ko gën, parce que boo amut looy wax ba noppi di jéem a forcer di wax, lu mel nii rek moo lay dal. Donc xam nga bu fekkee ne da nga nekk ak nguur goo xamante bi yow mënoo ko critiquer parce que amoo capacité pour critiquer ko, moo tax ñu versé wu fii. Lii facilité la, lii forme genre façon wu nu la ko nit mën a waxee, wax wax ju rëy pour nit ñi dégg, maanaam moo saaga ñooyam rek ci penc bi. Yenn wax yi nga xamante ni bi ñu ngi koy wax ci penc bi, loolu rek la. Parce que am na ñoo xamante ni bi tey ñun yàgg nañu toog fii ñàkk ànd ci nguuru Macky Sall ak doxalinam, mais kenn mësuñu dégg ñu yëkkati kàddu bu ñaaw jëmale ko ci kii wala lenn lu jëm ci wàllu kii. Au contraire, te ñoom dañoo connecté wut. Xam nga tey bu fekkee ne dañu yor nguur goo xam ni dafa ñëw, moom nguur googu doon doxal écarté benn région ba ku sant nangam am jafe-jafe, Ousmane Sonko di taxaw di wax loolu, di ko dénoncer. Lii nga xamante ni bii am na te warta am, ñëpp gis ko nag. Bokkut ak fi mu toll nii li xew. Maanaam ñoom buñ bëggee, ñoom fi mu toll nii ñoom ci seen jëm bopp ñoom ñoo bëgg a beddi. Ñoom laa wax de, ñoom ñuy wax ne dañuy kaasal Fuuta.
Waaw.
Ñoom ñoo bëgg a beddi Fuuta ci dëkk bi. Mais nguur gi kañ moom wax dëgg fa Yàlla lépp lu mu def pour wane ni Fuuta ak Dakar ak Caaroy ak Touba ak Bawal benn la. Fépp la président yilif. Loolu koy président bi ngi koy doxal.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Mi ngi doxal lépp lu jëm ci loolu. Donc amuñu argument pour mën a jëkkati façon wax jooju ñuy wax. Comprendre nga? Donc il faut que ñu xam ni dañu war a tegu ci yoon. Waaye dañoo jalgati yoon. L'autre moom defe na ni bu nekkee ci plateau lu ko neex wax ku ko neex. Comprendre? Lu ko neex wax wax ku ko neex. Amut ku mu dal ci kawam ci réew mi. Waaw, day jekki-jekki ne yóot kenn teg la.
Abu Diallo
Wax la wax ko lu ko neex.
Dóor moom sonn mu teg.
Yaa ngi dégg? Daa dee jël bu subaa mu jël keneen. Maanaam saa yu xëyee au suivant. Est-ce que comprendre nga?
Bàyyiwul kenn.
Te loolu jaaduwut. Parce que bu fee mën nañu bañ a bokk ay idée, mën nañu bañ a bokk ay gis-gis, mais nga def yëf yi teg ko ci siraatal mustaqiim quoi.
Amar Sow it dañ koo pelente, ki ko pelente yëmbal la dëkk. Amar Sow. Neen dañ ko pelente, ki ko pelente mi ngi yëmbal.
Dañ koo plainte.
Waaw. Loolu dégg naa ko.
Ku ko?
Waaw, dama ko dégg, information la rek. Démb laa ko.
Plainte bi lañ ko woowee.
Waaw, dañ ko pelente te ki ko pelente yëmbal la.
Foo ko déggee, Assane, source bi fan la?
Non, man kay saa du ma la waxantu. Waaw, dañ ko pelente, ki ko pelente yëmbal la nekk.
Ok.
Waaw.
Loolu Assane de ñëwati na.
Assane rek.
Ñëw dinaa de.